Sim Transloc, Terrou-Bi Dakar, Locafrique, Flash and Light.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu dem ko jukki, xam ngeen ne ab waxtaan woo xamante ni nag ñu ngi koy amal ci yile jamono mu ñeel tolluwaayu jamono dundin gi fii ci réew bu Sénégal, moo xam dundu gu cher gi, yenn ci ay njëgum li nga xam ne moom moo di luyaas yeeg ak itam li nga xam ne moom moo di transport wi. Jàppale ne ci yile jamono dogal yu mat sëkk ñu ngi koy jël, di aw jotaay woo xamante ni moom njiit bu réew bu Sénégal ma nga ca. Daañu waxtaanee leneen mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di njaayum gerte gi fii ci réew bu Sénégal. Xam ngeen ne réeroo am na ci diggante ñi si yëngu ca diwaan bu Louga ak itam diwaan bu Touba. Ñi le bu ñu waxee lu toll ci 60, ñeneen ñaa ngay wax lu toll ci 100, waaye la ñu mën doo xam mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ca Louga la ñu xamle moom moo di gouvernement bu Sénégal moom moo yor cëglu guyam ci wàll wi. Daañu waxtaanee leneen mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di ceeb bi ca diwaan bu Dagana. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ci yëngu itam wax nañ yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi ciy dund, lu ci mel ni jiw ju cher gi ak itam yenn ci njanaaw yi nga xam ne sonal nañu lool li nga xam ne nag moom moo di tool yi. Daañu wutali diwaan bu Bunkiling, foofee daggum garab gi sonal leen lool. Tax na itam gouvernement bu Sénégal ak itam Union européenne daal di lëkkaloo ngir rek daal di dànkaafu defkatu ñaawteef yi nga xam ne dañuy wasaaroo ci naan ko foy foy wi. Ci loole itam yenn ci ay ndaw yoo xamante ni tàggat nañu leen bu baax a baax ci wàll wi. Mbokk lu ni mel tënk la, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, xibaar ñu door ko na nga xam ne noonu la ñu ko junjee woon. Bokk na ci ndaje wi nga xam ne itam moom njiit bu réew bu Sénégal mi ngi koy rek daal di amal ñeel li nga xam ne nag moom moo di tolluwaayu jamono. Tolluwaayu jamono bu ñu ko déggee bokk na ci li nga xam ne nag moom la askan wi di jëfandikoo, moo xam dund gi, lépp lu ñeel wàllu loyer, maanaam location, ba ci sax li nga xam ne moom moo ñeel wàllu dem ak dikk, muy li nga xam ne moom moo di transport. Ci la jamono jàppale ne nag dogal yu wér daañ ko jël ngir rek mu ñeel loo xamante ni dina rek wàññeeku bu baax a baax ci askan wu Sénégal. Ndaje wu ni mel mi ngi wëy, ñàkkul ne suñu yeneen jotaayu xibaar daañ ci dikkaat bu baax a baax, wax leen itam an lan moom moo ci tukkee ci boobule ndaje. Daañ ci ñëwaat ak yéen mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Ñu wëyal xibaar yi, wax itam ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj, mu ñeel li nga xam ne moom moo di campagne gerte gi. Jàpp leen ne réeroo am na ci ñi ci yëngu diwaan bu Louga ak itam diwaan bu Touba. Ñoom ñooñee wax ci lu tollook 60 mu ñeel li nga xam ne moom moo di kilogramme bi. Ñeneen ñi sa des ñoo ngay wax 100 dërëm lañ ca mënti doon. Jàpp leen ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca diwaan bu Louga ña ngay xam ne rek ne gouvernement bu Sénégal moom moo yor cëggalu gi, ndax itam bépp proposition bu war ci wàll wi daal na koy jël. Moom Betty Lo wala bokk Mor Lo moom mooy njiit la. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Thierno Fall.
Xam nga ne fan yi passé, barki démb, Señaam mi nga xam ne mooy kuréel googu doon na woo ñi si bokk ñëpp pour ñu waxtaan fixer prix gerte bi. Mais xam nga Señaam bu wootee day proposé, mais état mooy fixé. Kon Habib Thiam loolu mu wax moom la concerné. Lii dëgg mooy état, Señaam mooy proposé, état mooy dogal prix. État dogalugul prix, xëy na ñi ngi xaar état bi dogal prix bi. Bu ko digalee ñëpp dañ xam ne état prix bi la dogal. Buñ sañoon gerte gi jar 100, waaw, ndax buñ sañoon gerte gi du génn réew mi, dañ koy jënd nal ko, def ko diw, def ko ràkkal, wut ci semence. Ndax adduna bi fi mu toll nii, kenn ko réew mu ne la nga am yaa ngi ci teg sa loxo, ndax crise internationale bi am. Kon ñun bu ñu amee production bu toll ne gerte, buñ sañoon benn doom du génn réew mi, lépp dañ koy def nal ko. Li ci des itam mooy ñun Sonacos lan am. Sonacos état que moom, état mooy ñun ñëpp ci bokk. Kon état bu moomee lu mel noonu, su ay doomu Sénégal jógee taxaw ci rajo bi ak télé di wax loo xam ne dara laaluwu ja, Sénégalais bu mat sénégalais da nga wedd loolu.
Ginnaaw li nga xam ne itam moom moo di gerte gi, ñu wax ci li nga xam ne moom moo di ceeb bi. Jàppale ni itam ñi nga xam ne ñoom ñoo ci yëngu, yenn ci ay jafe-jafe daal nañ koy addu dénk gouvernement bu Sénégal. Bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di jiwu ju cher gi ak itam yenn ci ñanaaw yi nga xam ne sonal nañu lool li nga xam ne nag moom moo di tool yi. Ginnaaw lu ni mel, Cheikh Anta Diop ak itam ki nga xam ne Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoo ko eggee mbokku téléspectateurs yi ñu seetaan.
Mu gën a moins cher ci ñoom. Nee naa leen nag aussi état war na mën a accompagner, waaye bu état di accompagner aussi il faut mu am njeexital ci askan wi. Maanaam bu fekkente ne bu état accompagner tey, supposons ñu jëloon cas yi fi nekk yëpp ñu ne dañ koy solariser, bu état di accompagner lañ cay yaxanal ci wàllu courant war na mën a dimbali état ci li muy subventionné ci wàllu ceeb, tout simplement. Sollicitation yoo xam ne def nañ ko muy jëm ci wàllu électropompe yi, jëm ci wàllu moto pompe yi. Loolu aussi bëgg nañ ci def benn programme spécial pour dimbali leen ci équipement yi, parce que c'est des machines yi nga xam ne yenn yi def na lépp 40 at, yenn yi def na lépp 30 at, te tamit buy dem bay yàgg di gën a màgget, coût d'entretien yi day gën a cher, li muy consommer day gën a cher. Donc il faut peut-être à un moment donné ñu penser ko renouveler ko. Renouvellement yi aussi souvent c'est des pompes yoo xam ne day cher, 40 50 millions bu ko pompe di jar, mën naa am peut-être baadoolo du ko mën di jënd toujours. Donc loolu aussi bu leen ci accompagner, il faut ñu accompagner leen ci pour que ñoom ñu mën a arroser plus facilement. Donc loolu tamit lu ñu jàpp la ci liggéey bii ñuy def. Encore une fois may féliciter suñu champion yi.
Aly Ngouille Ndiaye di jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàll wi, moom itam moo ñëw ngir rek daal di dalal seen xel ci wàll wi bu baax a baax. Lépp lu ci war itam xam ne rek ne dina ko jël ba mu mat sëkk. Ñu àddu ci leneen mu ñeel li nga xam ne moom moo di daggum garab gi ca département bu Bounkiling. Foofee jàppale ne gouvernement bu Sénégal ànd ak Union européenne, ñoom ñaar ñooñee nag lëkkaloo ngir rek daal di danqaafu defkatu ñaawteef yi nga xam ne ñoom ñoo saaw ci nanduk foy foy boobee. Naka noonu itam yenn ci centre de formation yoo xamante ni nag taxaw nañu ci ngir rek daal di kii addu xamle ak ndaw yi nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ca diwaan bu Sédhiou. Bakary Konté, Xaali Jàmme ci reportage.
Bu Bounkiling mu ngi am frontière ak Gambie. Ñoom nag daggum garab bi moo leen sonal. At bu nekk dina am ay trafiquants yoo xamante ne dañuy ñëw dagg garab yi ci àll bi, dugal ko ci ay camion di ko yóbbu ci diwaanu Gambie. Mu nekk nag loo xamante ne askan bi ñu ngi koy ñaawlu bu baax. Boubacar Silla mooy adjoint au maire bu Bounkiling.
Suñu mbébét la loo xam ne ñu ngi koy joytu lu bëri bëri fii, parce que fii am nañ àll, mais boo seetlee gars yi ñuy utiliser àll bi amuñu benn formation, te lu ñuy utiliser àll bi loolu day tax bu ci rombee fii rek fi naan daanaka duñ fi am dara. Donc loolu ñuy rafetlu implantation centre bi fii ak partenaire ñu leen di jàppale.
Pour nag xeex loolu, loolu moo waral nguur gi ak ay partenaires am ñi daal di samp benn centre de formation en foresterie ak benn fédération organisation professionnelle en foresterie ci diwaanu Bounkiling. Mu am ay ndaw yoo xamante ne dañ leen tàggat, daal leen former ci métier foresterie. Ndiogu Sène, conseil technique ci ministère de la formation professionnelle, de l'apprentissage et de l'insertion.
Ndaje bi nag, xam nga ñu ngi ko doon def ak fédération des organisations professionnelles de la foresterie bi nga xam ne dafa am ay mébét ci 3 at yi di ñëw. Ginnaaw biñ ko taxawalee ba noppi, mébét ci nan lay doxalee, loolu la ñuy woowee plan. Plan boobu ginnaaw ci 3 at la ñu ne plan triennal la tudd. Bi ñu weesoo loolu, am na tamit leneen loo xam ne def nañu ko tey, mooy signé nañ maanaam convention, maanaam ab këyit la woo xam ne mooy lëkkale, mooy wax ni relation yi di amee ci diggante fédération boobu ak centre de formation sectorielle de Bounkiling.
Projet d'accès équitable à la formation professionnelle di ASIFOP ak Union européenne di partenaire am, ñi ne nag dinañu continuer di gunge acteurs yi pour nag ñu mën a réussir seen mission.
Beneen ab mission boo xamante ni nag jàpp nañ ne faaw soxna yi daal di ci sóob seen ab yoxo mu ñeel jàmm gi ci tundu Afrique. Ki addu lu ni mel di ki nga xam ne nag moom moo di Maodo Malick Mbaye, expert en médiation internationale, nekk itam njiit bu groupe d'initiative pour une médiation à l'africaine. Moom rek moom moo daal di yëkkati yooyu le kaddu ci aw forum boo xamante ni ñu ngi ko yëkkati woon jagleel ko yenn ci ay soxna. Ay kaddu Maodo Malick Mbaye lañ leen di digtal ci micro Youssou Baraw.
Mais ñu gis ni jigéenu Afrique, économie bi am na ci doole, lépp am na ci doole, mais dañu gis ni jigéenu Afrique dafa am lu leen manqué. Li leen manqué mooy ñu dugal seen loxo ci jàmm, ci la paix, La stabilité. Donc loolu moo nekkoon ñun suñu préoccupation. Moo tax tey ñu jël, ñu yaakaar ni waroon nañ ci waxtaan ak ñoom nga xamante ni ñooñu ko demandé, wax leen ni leen daal jot na pour ñu dox jàmm, te jàmm jooju war a am Afrique, kenn waru ci jiitu ñi nga xamante ni ñooy suñu mbokk jigéen ñi, te ñu gën ci ràññee nag suñu jigéenu Tunisie yi, ñu ngi rafetlu seen taxawaay.
Ñu des ba tey ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di soxna yi, yenn ci loo xamante ni nag dañu koy jëfandikoo ci waañ wi. Loolee la ñu rek daal di exposé ngir rek daal di koy jaay askan wi, waaye itam def kéem kattan askan wi xam ko. Buñ ko xamee ba noppi itam di ko rek jëfandikoo, li ñu dippee li nga xam ne moom moo di consommer local. Soxna yooyee nag ñu ngi ciy ñaax seen yeneen i soxna, bu ko defee loolee ñu yëngu mën a jëm ca kanam. Exposition yu ni mel ci aw foire, Fatima Touré ak Mar Dieng ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias, ñu seetaan.
Jëmmal lii di consommer local, loolu nag moo di bëgg-bëgg jigéen ñi nga xam ni ñooy yëngatu ci wàllu entrepreneuriat fii ci Sénégal. Loolu nag moo waral ñu daal di organiser li nga xam ne nag moo di festival bu njëkk jëm ci art culinaire. Ñoom nag amal ko ca Place du Souvenir. Tey nag lu ëpp 60 exposants ñoo fa nekk, jóge rek ci dëkk yi, daal di ñëw participer ci li nga xam ne nag moo di foire bi.
Pourquoi may accompagner programme développement yi? Ñi ngi toog ci seen rox di liggéey, kenn wanewu leen. Ma ñëw ne leen génn si leen, ñu wane leen. Te du Dakar rek, Sénégal yëpp la. Ku nekk jóge nga dëkk bu nekk ñëw. Moo tax ñu ne le festival des arts culinaires du Sénégal. Ku nekk ba ngay ñëw, indi nga li ngay mën a togg, wan ñu ko, wane ko sur la table, daal ne lii nii dugub bi mën nañ ko togg ceeb, ñu jël suñu mboq bi ne mën nañ ko togg lii.
Jënd ak jaay jaarale ko ci xarala yu yees yi, loolu nag moo tax a jóg Boutique 221. Moom mi li sax di partenaire privilégié wu festival bi li jàpp ne nag boutique bi le nag initiative bu ministère du Commerce la.
Boutique boobu bi ñu ko doon créé ci jamonoy Covid la woon, et dañu doon xalaat ba xam marché yi dañuy tëj ou pas. Et l'idée, c'était d'avoir une, et li ñu bëggoon mooy marchand yi nekk ci biir marché yi ñu mën a continuer du jaay même bu fekkee ni seen marché yi dañu tëj. Loolu moo tax, loolu moo indi Boutique 221. Donc vraiment commerçant yu ndaw yi lañ ko jagleeloon ak femme transformatrice yi nga xamante ne dañuy defar seen produit te du mën a génn zone bi ñu dëkk daal.
Ay produits yu bëri nag ñu daal di koy exposé ci stand yi, lu mel ni dugub, mboq, blé wala sax nebedaay ak yeneen. Ñi nga xam ne nag ñoo di participantes yi tey nag, lu ñu bëgg mooy ñu daal leen di accompagner ba nga xam ni rek dinañ mën a jaay li nga xam ni moo di seeni produits.
Problème visibilité xaw nañ ko am, moo tax boutique 221 li mu def nii lu rafet la, ñëw jàppale ñu pour ñu mën a am visibilité, parce que problème commercialisation la ñuy xaw a am, te boo feeñul pour sa produit mën a jar dafay xaw a indi problème.
Suñu sañoon aussi état bi gën a jàpp sur l'agriculture bio pour que aussi ñëpp ñu mën a lekk li nga xamante ne ñoom maam moom lañ daan béy. Daaw ñoon andi benn produit boo xamante ne chimique la, mais dañ daan jël ci tos bi di béy, ñun ñu koy consommer.
Lu toll ci 3 fan nag, ñoom femme entrepreneur yi dinañ rek daal di nekk fa li nga xam ne moo di Place du Souvenir ngir daal di wone li nga xam ne nag moom la Sénégal mënee, jaarale ko nag ci li nga xam ni moo di produit locaux yi.
Fatima Touré, ginnaaw Sénégal ñu wutali biti réew. Xam ngeen ne ni ki tey jëlee ci gaaw gi, yenn suñu ay ndaw ñu nga ca diwaan bu Pologne. Foofee itam ñu ngi ñuy wax match yi nga xam ne ñoom ñoo fa am mu ñeel club bu Villiers nan lay tëree. Suñu ndaw itam doxantu nañu dugg ca stade bi, rawatina li nga xam ne nag moom moo di vestiaire ya. Abdoulaye Cissé ak Mbissane Ndoye bu Télévision Futurs Médias, ñu seetaan reportage.
Ku équipe bii di Legia de Varsovie dafa mel ni grand ci xale yi, ndax Varsovie lu ñu fi teg mu jël ko, waaye mosuñoo am taarix ci Ligue des champions bu Europe. Dirigeants yi nag, foo waxee ak ñoom ñu fàttali la bés bi ñuy ubbi stade bi atum 2010, seen match ba ak Arsenal te ñu mujj koo ñàkk 6-5. Waaye Legia Varsovie weesu na club, ndax taarix bu ñu la ko nettalee nga xam ne am na fu mu jaxasoo ak histoire dëkk bi, ndax ña ko sos ay kàngami soldaar lañu woon.
The club was founded by soldiers of Marshal Józef Piłsudski, who were at the time fighting for the independence of Poland.
Bés bi ñu dalal ñu, teral ñu teralu buur. Patron yi club it ñu ngi fi, jardinier yi nekk ci gazon bi taaye ko ba mu tàlli ñareet. Public ba tàmbalee ñëw waxtu lu jiitu match bi. Fii nag toujours ni la xumb rekk. Pendant 90 minutes Te lu tuuti lañuy may gan yi nga xam ne ñoo fiy football si di adversaire yi. Donte sax équipe bi fekk si moo njëkk a dugal, supporters yi teg ko ci rek duñu tàyyi, te wax nañu dëgg ndax égalisation bi teel naa yegg si, ñu làbbaliwaat gagné match bi 2-1. Public bi gën naa dooleel équipe am, te bu match bi jeexee sax duñu bàyyi. Waaye Legia fair play na, ndax adversaire yi it danañu dem saafonteeg seeni supporters laata ñëpp di ànd génn ci jàmm. Dëgg-dëgg doon na neex ñu teewee fi match Ligue des champions, ndax bu dee championnat bi rek moo mel nii, xamuñu lu Ligue des champions bi nar a doon. Jaajëf Legia.
Jaajëf yow itam Abdoulaye Cissé ci lu am solo li nga xam ne yaa ngi koy amal. Ñu waxtaanee wàllu làmb ginnaaw itam football. Xam ngeen ne Papa Sow Siteu ni ki ëllëg incha Allah yemook 6 fan ci weeru novembre daañ ko amal. Waaye jàpp leen ne jox nañ bopp lool ki nga xam ne moom moo di Papa Sow. Ki amal lu ni mel di chroniqueur wi li nga xam ne di yëngu ci wàllu làmb di Iba Kane. La mu xam le itam bokk na rek ci combat bu ni mel du doon combat bu yomb, ndax ñaari mbër yëpp dañoo soxla li nga xam ne nag moom moo di ndam. Ay kàddu Iba Kane ci micro Cheikh Sadbou Diarra ak itam Amadou Ba. Mu mel ni élément bu ni mel daañ ci dikkaat laataa ñu yëkkati jotaayu xibaar yi wala bokk xibaar yi ci kàllaamay français. Ñu wëyal ba tey wax itam ci li nga xam ne nag moom moo di journée ouverture bu championnat bu golf club yu Almadi. Xam ngeen ne lu ni mel daal nañ koy amal, lu toll ci 100 ci ay golfeurs itam daal nañuy participer. Mu mel ni itam ñoom ñëpp itam benn bëgg-bëgg bi la ñu am ak itam mbégte wi nga xam ne ñu ngi koy yëg ginnaaw bi ñu bokkee ci mbir mu ni mel. Alioune Dissa Prera, Amadou Ba.
Léonie bi ñu dippee Tiger Woods moom moo gagné première journée golf club bu Pointe des Almadies. Mu amoon nag ay téeméeri golfeurs yoo xam ne ñenn ñi ay membres lañu, ñenn ñi ay amateurs lañu ak ay professionnels.
Bii suñu championnat la rek bu ñu mënoon sax wooyee championnat compétition suñu biir, ñuy jéem a animer suñu club. Waaw, jéem a retrouver wu aussi autour d'un verre, discussion au club house, parce que loolu tamit dafa xawoon manqué tuuti, ñu bëggoon ko dellu si waat ci club ici. Am na une catégorie boo xam ne ce sont les membres, ñi ñuy wax les membres, c'est-à-dire nga ñëw fay ta cotisation, tu es membre plein et entier de ce golf, de ce club. Boo buggee participer, da ngay fay frais de participation nga participer. Mais bu fekkee ni tu n'es pas membre, da ngay ñëw dagg li ñuy wax des green fee, ce sont des tickets, da ngay fay par jour nga ñëw participer, nga jouer.
Golf club de la Pointe des Almadies nekk ci ak coppite ak direction bu bees boo xam ne dafa am ñaari objectif à court terme.
Daal suñu mbëbët daal mooy fii ak 4 at yi ñu confier ñu golf bi, yooyu la ñu dañu bëggoon defaraat suñu club house bi ba mu baax, defaraat suñu centre administratif bi ba mu baax, pourquoi pas yokk ci yeneen ay piscine, ay ba mu gën a yemb, ba mu gën a rafet, ba ñu xam ne boo ñëwee Sénégal di nga fi gis ay hôtel yu rafet. Que golf dafa nekk loo xam ne nit ñi bëgg nañ ko, xëy na dañ ko xamul rek bu baax, te bu ñu xamoon di golf di indil réew, dinañ ko gën a développer, nit ñi dinañu gën a déglu. Xëy na nag des na ci ñun que ñu gën ko xam, waaye biñ fi ñëwee ba tey, waaw, ñu ngi jéem.
Ñaareelu journée bu championnat bu golf club de la Pointe des Almadies ñu ngi ko fixé ci biir mois de décembre 2022.
Alioune, ñu ñëwaat ci wàllu làmb. Ni ki ëllëg yem ak 6 fan ci weeru novembre, xam ngeen ne itam ki nga xam ne moom moo di Siteu ak itam Papa Sow daañu laale. Waaye mel ni itam Papa Sow jox nañu ko bopp. Ki amal lu ni mel di chroniqueur wi li nga xam ne day yëngu ci wàllu làmb, moom Iba Kane. Waaye itam xam ne rek ne combat bu ni mel du yomb benn yoon ci ñaari mbër yëpp, ndax itam ñoom ñaar ñëpp soxla li nga xam ne moom moo di ndam. Moom Iba Kane lañ leen dittal ay kàddoom, Cheikh Sadbou Diarra moo ko taataan.
Combat la boo xam ne daal dina metti, bu arbitre bi sifflé dina metti trop. Siteu victoire bi la bëgg, Papa Sow victoire bi la bëgg, donc mënul yomb. Li ñuy ñaan rek mooy fan si ñu andi sportivité, andi fair play, que le meilleur gagne, parce que lamb loolu lañ si xaar, non à la violence, que le meilleur gagne. Diggante Siteu ak Papa Sow mu nekk combat boo xam ne li ma wax rek, arène nationale nan nañ ko duy ba mu fees del del del. Sama favori si combat bi, comme li ma koy wax toujours, Papa Sow la, parce que Papa Sow au moins am na expérience, am lay jéem a utiliser, te ensuite mbër mu gaaw la, nu muy dóoree noonu lay attaqué, attaque am dafa gaaw.
Donc favori moom mooy favori si à mes yeux, mais attention Siteu, parce que Siteu dafa bëgg ndam li, parce que li ko topp, mbooloo mi ko topp, moom victoire rek moo ko arrangé. Mu nekk combat boo xam ne daal combat bu metti la, que le meilleur gagne. Li ñuy woote daal mooy sportivité ak fair play.
Aywa, ginnaaw wàllu làmb, ñu àddu ci li ñeel wàllu athlétisme ak itam Ligue d'athlétisme de Dakar, li nga xam ne itam amal na ko mu ñeel journée de consultation gratuite ngir rek daal di saytu yenn ci yaram yi. Mu mel ni itam lépp lu ñeel anam bi nga xam ne noonu la ñuy dundee wala bokk ñam yi nga xam ne dañu koy jëfandikoo, bokk na ci loo xamante ni daal nañ koy waxtaanee foofee. Ñu seetaan reportage.
Saytu nan ñu bëri ci athlètes sénégalais yi ndaxam mën nañ def sport. Limu 400 ci ñoom bokk nañ ci bésu consultation gratuite bi ñu leen jagleloon.
Munoo di def sport ba pare am ay feebaru cardiaque nga xam ne da lay lor, te bakkanu doomu aadama dafa am njëriñ trop. Léegi yooyu sport suñ ko xoolee ba pare, xool ba xam xol bi baax na, ba xam amoo ay diabète ak tension, cholestérol yooyu, parce que feebar yooyu ñoo ko ëpp lu ñu koy andi. Mais léegi dañuy xool cër yi, parce que am na ay athlètes yi nga xam ne dañu bëri ay blessures ci tànk, maanaam ay feebar yu ñuy wax ay rëq wala ay fêlure, damm-damm yu sew yi li ci ëpp ak ay périostite. Yooyu moom lañ doon xool, doon discuter un peu ak athlètes yi. Bëñ yi sax dañ koy xool, xool sa nopp yi, xool sa gémmiñ gi, xool ba xam da nga am ay angine, xool sa xol bi. Xol bi dañuy def ay électrocardiogramme, ñu xool ba xam am na day fattam déet. Yooyu yëpp xool nañ ko.
Su weesoo consultation bi, docteur yi jox nañ leen ay tegtal.
Dañ leen di conseil ñun, ah, suñu xoolee ba nga xool ne sa yow maanaam amoo contre indication def sport, ñun dañ leen di yedd, xool lan la ñu war a def pour yokk seen performance. Nga sooy xoolee athlète, da ngay xool rek lan moo ko tax nga xam ne daf koy contre indiqué mu def sport de haut niveau, parce que athlétisme dafa di sport ba nga xam ne li muy soxla ci maanaam énergie dafa bari, surtout coureur de fond yi ñu am, ay marathonien. Yooyu la ñuy njëkk a xool. Léegi lekkin bi dañuy waxtaan ak ñoom, ay suukar bu bari, graisse bu bari, xorom su bari, nan lañ koy moytoo, ba pare ñuy lekk alimentation équilibrée. Ak ñi nga xam ne seen problème mu tànk yi, ba xam dañu am ay déformation wala ay problème, ñu yedd leen wala ñu boole la ak ay yeneen spécialistes pour ñu gën a gëstu seen feebar.
Ndorteelu saison athlétisme bi soreetul, ba tax na consultation yi dina fësal ñi apte ci ñoom ba ñu mën a xaar ci ñoom ay performance yu mucc ayib.
Cheikh Sadbou Diarra, Amadou Ba ñooñu amal boobule reportage. Jaa ngeen jëf mbokk yéen itam, jërë ngeen jëf ci teewlu bi àndoon ak ñun ci jotaayu xibaar yi. Fii la ñuy jaar daal di koy buur léegi léegi, dig daje ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Sara Cissé dina fi teew jukki leen xibaar yi ci kàllaamay français. Man itam ma jox leen dig daje ëllëg incha Allah benn waxtu ak itam 19h30 dinaa fi teewaat baaxee leen li nga xam ne nag moom moo di xibaar yi. Waaye woy leen di des ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.